Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yangoog dañ koy doore ak faatub benn rëbbkat buy wuyoo ki turu Jide. Moom daal nee nañu dañ ko daal di fekk rek ci àllub Saare Dansa, nekk nag ci commune bu Diana Malari, nekk ci région bu Sédhiou. Mbir mi nag ñu ngi ko gis démb ci àllarba ji, waxtu yi 13h la ña nga xamante ni daal ñu doon doxantu ci àll bi daal di ko gis. Noonu nag lañ daal di woowee sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ak ñii di waa gendarmerie. Gannaaw nag biñ defee la nga xamante ni nag moom moo di constat bi, ñu yóbbu ci néewam ci poste de santé bi gën a jege. Jamono bi nag amaguñu ay information ci la nga xamante ni nag moom moo ko daal di faat foofee ne ba xam dafa daanu wala itam sax am ma la ba ko faat. Lu ci mënti am nag, nee nañu gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête ngir leeral la nga xamante ni moom moo di faatub rëbbkat boobee ne. Lu ci mënti am daal, moom itam daal mujj nañoo sax xàmmee ne ñooy ay mbokkam, waaye ci njëlbeen ga mënaguñu woon xam ana kan moo tëdd noonee ne daal di ñàkk bakkanam. Beneen mbir itam bu xaw a mel noonu sax ci diwaanu Léona Niassène daal di faatu benn góor bu nga xamante ne nag moom ci ab néegam lañ ko daal di fekk mu daal di génn àdduna. Dee géey moom nag neen sax am na lu ëpp 50 at. Gannaaw nag bi ñu toogee 3 fan kenn gisu ko ba ñu sax porté woon ko disparu, ci ab néegam daal lañ ko daal di fekk mu daal di génn àdduna foofee ne ca Léona Niassène. Lu ci mënti am nag, mbir mi daal li ko feeñal sax moom daal xeet bi nga xamante ni moo ngi doon dégagé wu ci biir appartement boobee nga xamante ni foofu la dëkkoon. Ci lañ daal di woon ak ña nga xamante nag ñoo di waa police ak itam sapeur pompier bañ daal di koy identifier moom mi nga xamante ni moom moo daal di génn àdduna foofu. Ci saa si sax lañ ko daal di jébal boromam foofee ne ca cimetière bu Léona Niassène nag. En attendant itam nag police daal dina ibbi ab l'enquête ngir leeral moom mi ana lan moo ko faat foofee ne ak itam sax ay mbokkam. Ci anam bu ñu ko yëgee sax nekk na daal ab surprise ci ñoom, ndax nag ñoom jàpp nañ ko daal seen mbokk boobee ne mu ngi woon ci jàmm ak salaam. Ñu wax itam ci mbirum braquage yi nga xamante ne nag ñoom ñooy daal di xew foofee ne ca diwaanu Saint-Louis, ci ay point yi nga xamante ne daal dañ fa retiré xaalis ak envoyé ñeel nag daal. Loolu moo waral ñu daal di jàpp ka nga xamante ni nag moom moo di AS. Moom daal ne nañu gannaaw sax bi mu braqué woon foofee ne benn point de retrait d'argent daal foofee ne ca quartier Xool, nekk nag ca diwaanu Ndar. Moom nag nee nañ sax gendarmerie ñoo ko daal di jàpp. Ñoom ñi ko jàpp sax ne nag dañoo civil woon, ibbi ab l'enquête ngir daal di koy topp ci ay traçam ba niñ ko tegee loxo. Ci fàttali daal nee nag moom mi le 26 juin bi weesu atum 2024 daal waxtu 16 heures la ñëwoon daal di yor la nga xamante ne nag moom moo di ab paakam, daal di agressé ka nga xamante ne nag moom moo di borom multiservice boobee nag, daal di fa yóbbu 1 400 000 francs, maanaam million bu teg juróom-ñaar 30 000. Noonu nag lañ ko daal di itam jàppee moom mi nga xamante ne nag moom moo di waajoojee ne sax ba jamono bi ne nag daan nañ koy placé en garde à vue ngir ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ne nag moom la yàgg def ci ay ñaawteef. Lu ci mënti am nag, neen sax moom mii li ko feeñal ren moom moo di ay vidéo surveillance nga xamante ne nag mi ngi fa ab braquage. Dañuy itam ren wax itam ci ñaawteef yi nga xamante ni moom moo daal di am foofee ne ci diwaanu Mbour Géej, ñel nag daal ñu nga xamante ni dañuy daal di yëkki seen ay moto di këf yëfu jàmbur yi, lu ci mel ni ay téléphone mbaa ay pochette ak yu mel noonu nag. Loolu sax moo war nag jamono bii askan wa nga xamante ni ñoo nekk nag foofee ne ca diwaanu Mbour nag daal nañuy am benn satisfaction ci jàpp gi ñu jàpp daal ñaari agresseur nga xam ne nag ñoom seen liggéey moo nekkoon daal sàcc. Ñoom nag li leen feeñal sax moo daal ñaari libanais nga xam te nag ñoom dañoo daal di agressé woon daal ay ñaari libanais nga xam te ne daal ñooñu dañoo yoroon seen ay jumtukaay. Mbir mi nag mi ngi amoon sax fële nga xam te ne nag moom moo di te jàmm gën de poste police boobee sax moom moo daal def la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne. Ñoom ñaari agresseurs yi nag, kenn ki diwoo ki turu M Fall, keneen ki nag diwoo ki turu T Sarr. Ñoom ñaar ñëpp neen sax ci diwaanu Thiès kaay lañ jóge woon, te sax ñoom ñoo ngeen ne bu ñu ñëw Saly di fa amal seen ñaawteef yi nag, nee nañ sax ñoom ci ab moto la ñuy yéeg, moto X ak X Max, diggante Ngaparu, Saly, Mbour ak Samoon daal ñoom ci bërëb yooyee daal lañ doon daal di opéré wu. Ci xayma daal lañ daal di nangu rek ca ña nga xamante nag ñoom ñoo di libanais daal toll na ci 40,000 ak ay téléphone portable ak yu ci aju. Lu ci mënti am nag, ñoom nag jamono bi sax gannaaw nag ba nga xam te nag teg nañ leen loxo, ki ñu njëkk a jàpp sax moom moo daal M Fall. Gannaaw nag ab enquête bi nga xam te nag ñoom ñii di libanais yi defoon nañ fa ab maanaam plainte ba police daal di nag soobu ci enquête boobu nag, noonu lañ ko daal di itam tegee loxo.
Topp gi nag ka nga xamante ne nag moom moo di Teesaar di xaritam boobee ne ñoom ñëpp nag daal gannaaw sax bi leen jàpp nag daal nañuy feeñal ña nga xamante ni nag ñoom ñooy seen complice. Ñoom nag gën gaa gàtt daal ñeenti nit daan nañuy nangu seen ay alal ba ñoon sax daal di woon porter plainte. Noonu nag lañ leen daal di itam nag defeere fële nga xamante ni nag moom moo di ca tribunal bu grande instance bu Mbour ngir leen toppee nag la nga xamante ne moom moo di association de malfaiteurs, vol en réunion commune avec usage de moyens roulants et détention de chanvre indien. Loolu nag moo war a daal ñoom ñi gannaaw ba nga xamante ne nag procureur daan na leen déglu, ñoom ñëpp daan nañ leen yóbbu ca prison bu Mbour. Ñu wax itam beneen liggéey bu nga xamante ni brigade de recherche bu Mbour def na ko, daal di defee nag foofu 20 nit yu nga xamante ne daal nee nañ nag ñoom ñoo ñee ne dañoo bokkoon ci entreprise bi di wéyoo ki turu QNet. Démb nag ci àllarba gi daal lañ leen daal di itam yóbbu ca kanamu nag ña nga xamante ne nag ñoo di àttekat yi. Ñoom nag li ñu di toppee moom moo di association de malfaiteurs, escroquerie, ouverture illégale d'établissement, vente et prestation à la boule de neige. Ñoom daal nee nañ nag yooyee daal la ngeen daal di toppee. Ñu defoon nag seen réseau boo xam te nag ñoom ñëpp ay triande nit ñi moo leen taxoon jóg. Lu ci mënti am nag nee nañ sax ñoom ñi daal amoon nañ sax ay collaborateurs yoo xam te nag ñooñee sax ñu doon lal la nga xamante ni moom moo di deal bi. Ci ñoom nag nee nañ sax am na ci itam daal 10 jigéen yu nga xamante nag ci seen biir la ñu nekk. Am ki itam nag daanaka sax 20 responsable ci ñooñ sax neen daal 10 yëpp ay jigéen lañu. Ñoom nag jamono bi sax dañu daal di placé en garde à vue. Lu ci mënti am nag ci seen biir sax am na ay Gambienne, am na ay Sénégalaise ak ay yeneen xeet nit yu nga xamante ne daal ñoom ñëpp dañ doon liggéeyal bërëb bii di QNet. Dañuy itam rek daal di wax itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru góor gi toll ci 60 at di wëkki turu M Fall. Moom itam démb daal daat nay taxaw foofee ne ca kanamu àttekat ba ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru Njaay. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum menace de mort, violence et voies de fait sur des agents de la police. Li andi bi daal neen nag moom mii sax police moo wàccoon ci këram ngir amoon fa daal la nga xamante nag moom moo di ab patrouille daal ci ab benn baar boo xamante nag nee ñu sax dañ ko saccagé woon. Lu ci mënti am nag daal neen moom mi bi nga xamante ne nag ñoom waa police ñëw nañ fa, dafa génne rek ab ngànnaayam ne dafay xeex ak ñoom. Ci loolee nag saa itam nag lañ ko daal di téewee yóbbu ko fa nga xamante ne nag moom moo di ci kanamu àttekat bi. Lu ci mënti am nag moom mi sax neen daal da doon xaaret la nga xamante ni moom moo di ab convocation au lieu police touriste këram. Loolu nag moo andi rek jàppanteem diggante ak ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yooyee ne. Lu ci mënti am nag borom baar boobee sax nga xamante ne nag moom moo andi maanaam coow li yëpp daal nee na moom nag dafay laaj ci la nga xamante ne rek moom moo di ndàmpaayu 10 million. Gannaaw nag ñu saccagé la nga xamante ne nag moom moo di bërëbu liggéeyukaayam boobee nga xamante ni moom moo andi coow ci koñ boobee ne. Moom ngóor sosos nag toll ci 60 at daal nee nañu donte sax jéggalu na daal di regretté la nga xamante ni moom moo amoon digganteem ak ñi di takk der yi ba ñu andi ko foofu rek, nee na sax moom mi ngi jéggalu, waaye taxul benn yoon nag moom procureur daal di sàkku ñu tëj moom góor gi juróom benn maanaam 2 at yoo xam ne nag 6 weer yëpp daf koy daal tëdd ci kaso. Lu ci mënti am nag daal ña nga xamante ne nag ñoo ko doon layal dee avocat am daal jàpp ni nag mbir moomee moom góor gi dafa daal di juum, nañ ko daal di jéggal rek bàyyi ko mu dellu ci ay këram ak at yi nga xamante ni daal na koy am. Ñu wax itam ci beneen opération bi nga xamante ne nag ñoom ñii di takk der yi def nañ ko diggante 1 fan jàpp 2 fan ci weeru mars atum 2025. Loolu nag moo war a sax ñu daal teg loxo daal 308 yu nga xamante ne daal ñoom ñii ci ay divers maanaam délit lañ leen daal di jàppee. 52 daal dañoo màndi woon ci penc mi, 31 ñoom nag daanaka nécessité d'enquête lañ leen daal di toppee, 15 maanaam mbirum vagabondage la, 19 ñoom nag li ñu yoroon det moom moo di lii di sinébar di ko jëfandikoo ak a jaay. Am ci itam sax juróom-ñett nit yoo xamante nag ñoom sàcc lañ leen toppee ak itam sax yor yi nga xamante ni moom moo di ay ngànnaay. Lu ci mënti am nag daal loolee dafay wane rek ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbirum sécurisation fii daal Sénégal daal leen rek moo leen tax a jóg moo di fexe daal ba askan wi nekk ci jàmm. Waaye itam sax bépp def ko ñaawteef bu nga xamante ne nag yaa ngi ci biir réew mi, ñu mën laa teg loxo daal di lay jox ay daan yoo xamante ne nag ëllëg ci biir yu mel ni ku ko defati di nga xam ni kat lii moo la ci. Dañ koy tëjee ak itam projet de loi bi nga xamante ne nag jamono bi ñu ngi koy jàngat foofee ne ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale.
Mu di daal fexe nag ba Sénégal ak Maroc daal mën a signé ab convention moo ne tey jii kat bépp prisonnier sénégalais bu nekk ci diwaanu Maroc nag dinañ la mën a transféré andi la fii. Loolu nag li ko sabab rek moo daal fexe itam nag ba Sénégal mën a tee ay doomam yi nga xam te nag dañoo nekk ci itam ginnaaw kaso yi, ngir nag ñu mën leen itam saytu bu baax a baax. Moo gën itam sax yenn saay yenn torture yi nga xam te nag ñoom sénégalais yi dañ koy dund foofee ni kaso yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew. Loolu nag boo sottee sax amaana nag mën a tax ba yëpp doomu sénégalais moom te nag caabi daf la féete woon ginnaaw ci diwaanu Maroc ñu andiwaat la fii. Nekk noonu itam sax doomu Maroc yi nga xam te nag ñoom itam ñu ngi fi diwaanu Sénégal te caabi féete leen ginnaaw, ñoom itam ñu mën leen delloo ci seeni ay mbokk. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn kaw viol itam bu nga xamante ni ci diwaanu Ndakaaru Njaay la. Benn xale bu góor buy wuyoo ki tur nee nañu dañ koo accusé de viol, te xale bi nag moom majeuragul sax, moom xale bi ñu ko accusé. Léegi nag chef de quartier bi nga xamante ni moo dëkk ci koñ bi, moom mi ñu andil convocation yi, moo daal di expliquer mbir yi ni mu demee ak itam jamono bi yaayu xale bi situation bi muy dund. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Doy na waar trop, doy na waar trop, te metti na trop. Képp kuy njaboot metti na, metti na, parce que problème bi si man la ñëwee. Bu mu ñëwee, Sylvie moo ñëw, ku ñuy wax Sylvie ak yaayu xale bi. Mu suñ dëkkandoo la, njaago la, mu ngi dëkk fii. Bu mu ñëwee indi convocation, mu ne kii dañoo violé doomam, moo tax mu indi convocation bi. Ma ne ko ana yaayu xale bi? Mu ne ma yaayu xale bi Kumba Njaay la tudd. Ma ne ko Kumba Njaay, ma ne ko est-ce que man xam naa ko? Mu ne, ma ne ko ndax am ngeen numéro téléphone yaayam? Ñu ne ma waa, am nañ numéro téléphone yaayam. Ma ne ko léegi jox leen ma numéro téléphone yaayam, ma woo ko, ñu bokk waxtaan, parce que problème viol dafa nekk problème boo xam ne bu doy waar. Léegi bu ñu demee, ñu ma woo yaay ji, yaay ji daal di ñëw. Bi mu ñëwee, ma ne ko allah akbar. Ma ne ko yow Kumba Njaay, yaa jur xale bi ñuy wax ni? Mu ne ma Seynabou, man de maa ko jur. Fekk mu yoro tànk bu metti sax, fan yooyu liggéeyul, ne moom paanu jënam rek la am, ci paanu jënam ci lay suturloo. Bu ñuy waxtaanee ba juboo, ma ne leen kenn mënul seede ni xale bi fekk nga ko ci kawam. Kër famille la, yow yaay ji da ngay xëy dem, moom yaayam tam day xëy yenu paanam, te xale bi xale bu ndaw la, dafa feebar. Am benn xale bu góor boo xam ne mag la, mu ne moom mooy témoin, moom moo fekkee xale bi fi mu koy violé. Ma ne ko est-ce que yow wóor na la yow yaa fekke? Mu ne man maa fekke. Léegi ma daal di waxtaan ak Sylvie ak yaay xale bi ak Kumba Njaay. Ma ne ko Kumba Njaay, àddina lu nekk gis nañ fi, mais comme sa doom dañu ne moo viol, man damay ñaan en tant que chef de quartier mu jéggal ko te Yàlla tax. Kumba Njaay, yow loo am for mu ñu ne sa doom moo viol, yow fekkoo yaayam fekkoo, waaye comme jiiñ nañ ko te xale bi nekkul xale boo xam ne bu normal, mun nañ ko jiiñ lu ne, parce que ñu mu dëkkal dañ ne xale bi ñëpp dañ ciy jaar. Yàlla na ma Yàlla baal ci kàddu yi, waaye comme nag xale bi dafa feebar, moom lañ ko jiiñ, nangul loo am loo for ci njaay bi. Mu ne ma seen mu waat ci Yàlla, mu ne bés bu ma njëkkee commencé lii moon ma tànkam bi lekk ba jeex tàkk, kooku mënul liggéey te muy fay luwaas jëkkëram, temps boobu luwaas bi demewul noonu. Mu ne woo bu soobee Yàlla lu ma njëkk a for su ma commencé liggéey, man dinaa ko jox yaay xale bi. Ñu demaat retour jour boobu, man sax sama xol dafa jeex. Ñu daal di ñëw, ñu ne parce que Kumba Njaay dafa moo tey lu mu nekkee, buggul jox kii xaalis. Ma ne ko yéen xanaa commerce ngeen bëgg ci xale bi wala déet? Parce que ku dee sa bàmmeel de, te weer koor laa nekk, maa ngi damaa woor. Waaw, fekk waaw dañoo bëggoon mu ñu neex dàmp leen, dàmp leen. Léegi ñu daal di indiwaat beneen convocation. Ma ne ko garaawul, ci laa jël convocation jox ko ma jaam. Ma ne ko desal ak Yàlla. Mu jooy, mu ne man xam naa lii ñuy wax ni sama doom dafa jàng alxuraan, li ñuy wax sama doom mi amul. Ma ne ko waaye desal ak Yàlla, Yàlla dina leeral lépp.
Ci lañ jël xale bi yóbbu, mu daal di ñëw dellusiwaat, mu ne ma ah, téye nañ xale bi. Mu nekk di jooy, fekk fii la ma fekk. Ma ne ko muñal, loo gis àddina day jeex. Ma ne ko fu mu nekk? Mu ne ma forfait. Toujours nax ma laaj ko. Yenn saa yi day dem fu ñu dañuy taxaw tey, dañuy taxaw suba ba tey. Amul doole nax. Xam nga dëkk bi boo amulee doole ci trop tàngee rek ngay dëkk. Amul doole, paan jën lay am, moom lay yaakaar, moom lay dundale, moom lay fayee location. Xam nga kooku boo tëjee doomam, doom ji day dee ci kaso rek, parce que du am lu mu la fay, amu ko lu muy jox njabootam, jéemu lekk la yor, parce que yërmande moo fi jeex. Waaye xale bi boo ko xoolee bu baax bu baax, da ngay xam ne lu ñu teg, lu ñu tuumaal rek la, parce que xale bi booy wax ak moom sax day mel ni ku nekkul. Boo ko ne yaa ko def, mu ne waaw waaw waaw, noonu la lay def. Xam ne kooku nekkul. Waaw, problème bi noonu la am. Après finalement man foofu laa yem ak ñoom.
Mais jotoo gis xale bu jigéen?
Xale bu jigéen bi gisuma ko, indiwuñu ko. Nanguñu, dama leen ne ñu indi xale bu jigéen bi, mais dañoo bañ. Indiwuñu xale bu jigéen bi. Parce que man bu ñu indoon xale bu jigéen bi, damay jël xale bu jigéen bi dugal sama néeg, toog ak moom, ma enquête ko. Mais bañ nañu indi xale bi. Moo tax ma xam ne ñii xaalis lañu bëgg ci Coumba Ndiaye, te Coumba Ndiaye amul dara.
Ba bu ñu indi convocation, wax nga ne certificat médical am na ci viol wala amul?
Indi ñu certificat de médical, dañ ne dem nañ ci gynécologue. Gynécologue nee na xale bi dañ ko tëddee, te gisuma kayit. Wanuñu ma benn kayit, convocation lañ ma indil, mais wanuñu ma benn kayit. Xëy na après lañ defar kayit, mais wanuñu ma benn kayit.
Ñu la benn kayit.
Déedéet.
Ba ñu jëlee xale bi tëj ko?
Ba ñu tëjee xale bi ba tamit, keroog laa ko gëj a gis. Yaayam rek laay gis di ko laaj information doomam. Yenn saa yi mu wax, mu jooy, mu romb dem, mu ne Yàlla baax na. Mu yenu paanam di jaay. Xam nga ku yenu paan jën di jaay, bugg see dund, amoo loo fay avocat. Fu mu amu ko.
Xale bi ban feebar la? Feebar xel la wala feebar la?
Dafa daanu, bopp bi moo daanu woon.
Ok, ba ay traumatisme la.
Waaw, loolu lay am. Bopp bi moo daanu. Xale boo xam ne 12 ans, kooku est-ce que mun naa viol xale? Xale bu tuuti la.
Daa mel ne xale bu jigéen aussi moo ko mën a ne am na 13 ans.
Waaw, xale bi, voilà. Xam nga xale yi léegi dañoo sob, xale yi jigéen dañoo sob, waaw.
Mais yow jotoo déglu kenn aussi si quartier bi waaye?
Déglu naa, déglu naa, nee ñu xale bi moo sob. Maaleykum salaam. Xale bi néeg bu nekk daf ciy dugg. Xale bi dafa sob, xale bi dafa sob. Man nee naa yaayam Sylvain ngi toog, yaayam ngi toog. Ma ne ko gis nga li mu tàmm nii ba pare dina ko def, boo leen ko téewul dina ko defaat feneen. Lii laa wax yaayam.
Est-ce que bu fi dëkk ci koñ bi ba léegi génn?
Génn, keroog la fi génn.
Loolu génn ci koñ bi.
Xamatuma fu mu dëkk.
Te ban message nga lancé population wala bokk autorité yi? Ñu bàyyi xel li nga xam ne moom moo xew ci mbir moom.
Problème viol, nañ ci bàyyi xel bu baax. Kenn ku nekk boo amee sa doom bu jigéen da nga ko war a téye, parce que doom bu jigéen bàyyi ko kër boo xam ne locataire lu ma 100 locataire ngi ci biir kër, nga bàyyi fa sa doom dem sa yoon, risque la, risque bu metti la. Kenn ku nekk dafa war a sàmm doomam bu jigéen. Bu la wóoree ni yow da ngay génn te da ngay jaay, jëlal sa doom teg ko fi nga xam ne wóor na, ba nga xam ne li mel ni du am. Parce que problème viol yi dafa bëri. Léeg-léeg da ngay xool nit, nga xool ko, nga jéppi ko, nga ne sa doom demal ne kii moom ma viol. Loolu lépp am na fi tamit.
Mais gynécologue yi aussi war nañu baax def seen akulaay taala aussi ñu xool.
Ah, lu waay def sa bopp, lu waay si def sa bopp. Man duma docteur, duma gynécologue, duma dara, waaye lu waay def sa bopp, parce que benn bés di nga jot sa ndeyjoor bi ngay layoo. Lu waay def sa bopp, parce que tamit nañ seet kenn ku nekk Yàlla, Yàlla moo fi ne de. Waaye lu waay def pour tuumaal nit, pour yàq deru nit, lu waay def sa bopp. Man na sama diggante ak Yàlla laa wax, parce que Coumba Ndiaye bokkuma ak moom dara, du yaayu xale bi, bokkuma ak moom dara. Mais dama xool action bi rek, bi ma leen ne indil leen ma xale bi, ba tey indiluñu ma xale bi.
Ba pare ñu ngi laaj ko est-ce que aussi tamit li ñu wax.
Parce que ndàmpaay lañ ba doon wax, ñu ne nag leen Coumba Ndiaye jox ndàmpaay. Coumba Ndiaye amul.
Est-ce que loolu aussi du problème bi erreur ñu wax Coumba Ndiaye mu nangu ni moom moo doom moo violé?
Ah.
Loolu aussi nekkutoon jafe-jafe?
Jafe-jafe bu metti la.
Waaw, mu ñun ko li ñu wax ni ko yow nangul ni yaa ko sa doom moo violé, fay ko fa jox ko.
Jox ko ndàmpaay.
Est-ce que loolu aussi nekkutoon erreur?
Waaye xam nga erreur bi mooy Man gisuma kayit bi jógee ci gynécologue, gisuma ko. Dañ ma ne rek ñoom dem nañ ci gynécologue, dañ ne xale bi violé nañ ko. Ñaareel bi tamit, ñoom xale bi nangu ñu ma ko indil. Buñ ma indiloon xale bi comme ni ñu ma indilee xale bi ñuy wax moo violé ku tuuti ki, dinaa leen woo ñoom ñaar, kenn ku nekk par kenn kenn moo xam liy dëgg ji, mais nag loolu.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo di seen fait divers du jour. Dégg ngeen ni mbir yi demee, lu ci mënti am nag, li may wax saa su nekk rek, loolu nag yéen a ciy joxe seen xalaat, jugement bi yéen a koy joxe, ndax ñun nag li ñu bëgg rek moo di leen jox yéen itam ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Waaye daal jamono bi jàpp ne que nag mbiru viol yooyee bëri na lool. Di leen itam jox tamit beneen information, muy fan yi déggoon ngeen benn xale bu góor bu nga xamante ne nag nee nañu dañ ko tëjoon ngir viol, te sax rakku yaayam wala magu yaayam moo planifié woon loolu ngir bëggoon ay doomam tukki. Finalement daal moom xale bu góor boobu nee nañ sax génn na, ndax itam nag yoon jox na dëgg xale bu góor boobee ne ko yow defoo dara, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mbokk yi, dañ koy tënkee fii rek, nuyu leen bu baax a baax, am mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, macha Allah, fu waay nekk ci biir réew mi ànd ak ñun ca la nga xamante ne moom moo di seen fait divers yi ak seen revue de presse bi. Di nuyu nag bu baax a baax suñu yaay bopp, yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, nga xamante ne nag moom duñu taay di ko nuyu, duñu taay di ko ñaanal, ndax nag moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ci ñaan yi ak itam xalaat yu sell yi, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alhaji Mamour Mbaye, nuyu itam bu baax a baax suñ tonton, suñ papa Alhaji Cheikh Thiam ci Italie, di ko ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Nuyu ko itam mook Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Abdourahmane Diop. Waa nag Abdourahmane Diop feeñ na, dégg ngeen, maa ko doon wër waaye feeñ na. Xam naa nag koor gee xaw a saf rek moo tax temps yi gisuma ko, macha Allah. Nuyu ko bu wér. Nuyu itam bu baax a baax waa Suède, Ismaïl sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ndeysaan am mbégte kontaante loolu ndeysaan ci xamante bi, ndax yenn saa yi ndeysaan nit message ne la kat kontaan naa, gis naa liggéey beeg yooyu. Moom tamit ndeysaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax di Ismaïl depuis Suède, ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla sàmm incha Allah rabbi, mook ñoom fa nekkal ñëpp waa Suède. Nee na itam fii ñun tamit bu ñu yeewoo dañuy bàyyi xel, macha Allah, di déglu. Kon Ismaïla, yow nag kon léegi yaay suñu ambassadeur foofee nekkee diwaanu Suède, nuyu la bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Matar Sarr, nuyu Souleymane Camara suñu fidèle internet, suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré, ziar ko bu baax a baax moom itam ak jaamu tukulóor, Hadj Maodo Anne sama doomu baay, ziar ko bu baax a baax. Aïssatou Sy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Lyon, moom nag xam naa ne temps yi moom koor gee ko jàpp, ak Saladia, même Saladia itam temps yi gisuma ko, j'espère que mu ngi ci jàmm. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Kanali Dieng, moom itam nee na ndeysaan depuis su ma juumul, nee na moom itam waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, depuis Paris. Waaw, moom itam mi ngi Paris dañu bàyyi xel. Ahmadou Ndiaye, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kevin Massé, merci beaucoup à toi aussi. Jojo Diop, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, macha Allah. Amin ci ñaan yi. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, maa ngi koy nuyu moom itam. César, maa ngi lay nuyu. César nag wax dëgg fa Yàlla, xam nga nag li xew rek la ñuy nettali, macha Allah, di la nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop, Ndey Diallo borom kër yi maa ngi koy nuyu. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Diatta Clarisse, yow itam di la souhaiter seen temps de carême, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp depuis Fayu Thiès maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, Eva Bouti depuis Maroc moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Moussa Sissoko jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Mbay Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Fall, toi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tamsir Boubouka, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Fallou Ndiouk, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Mansour Ndione Ndione Kaana, Mansour da ngaa ragal koor képp nag, temps yi moom gisuma la fenn. Amadou Latir Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Wàcc maa ngi koy nuyu moom itam. Cheikh Dieye, Belou Ba, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Babacar 26 52, toi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Wàcc, merci beaucoup. Abdou Dia sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax itam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax El Hadj Ndiaye Lambaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, foo waay nekk rek maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi lay nuyu yow itam. Abdoulaye Ka Sadio maa ngi lay nuyu itam. Mballo Guèye, yéen ñëpp rek mbokk yi ak ku ma limu rek ngeen xam ni daal jox naa leen seen wàccuwaay foo waay nekk rek. Waa Suède, waa Arabie Saoudite, sama waa ji nekk Arabie Saoudite nag wax dëgg fa Yàlla Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ndeysaan, di ko jox wàcc waayam, ak sama waa ki sant Sall te itam dëkk ca Silma, nekk États-Unis, moom itam maa ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax. Bu dee mën na ma defaat si njët. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse ànd ko Thiès Info. Chaque jour nii lay demee. Mën ngeen envoyé seen ay fait divers mbaa seen tiis ngeen maanaam, wala itam daal problème yi nga xamante ne tey jii kat bëgg ngeen ko partager ak seen internet yi ci 77 618 62 08 ngir jot ñu. Waaw, 77 618 62 08 mbaa 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp itam daal boobu ngeen ko defee, mën ngeen jokkoo ak ñun ci Thiès Info, ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Mbokk yi, li moo nekkoon tey li ngeen andiloon. Dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Waaye nag balaa boobu, jaajëfal bu baax a baax le DG Latir bi nga xamante ni liggéey bi moo koy coordonné ba muy dugg en temps réel, xarale yi daal di jaar yoon, mbokk yi, ba ngeen ñoo mën a dégg fépp ci àdduna yi. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.